Yaa nekk fan?
Maa ngi ci marché bi di liggéey.
Waaw, Q10 ñëw ci Tivaouane pour jàppale la jeunesse de Tivaouane, muy ay projets yu ñuy financé ci quartier yi. Naka nga gisee loolu?
Ah, loolu moom rafetlu naa ko. Awoon bari na jeunes yoo xam ne liggéeyuñ, defuñu dara. Waaw, bu ñu gisee ku leen jàppale moom, loolu moom xéewal la.
Waaw, non, man la Bathie Seck, maa ngi dëkk Ndut, di liggéey fii Jidda quoi. Waaw, projet bi moom ñu ngi koy dégg, ñu ngi dégg projet bi, waaye ñu comprendre projet bi dafa bari.
Codé Samb laa tudd. Dëkk Kër Xaali.
Kër Xaali. Dañuy am projet bu bees bu ñu andi ci Tivaouane, ñu koy wax Q10, maanaam quartier bu nekk ñu amal fa lu toll ci 10 emplois. Yëg nga ko wala yëgoo ko?
Waaw, yëg nañ ci tuuti rek.
Yëg nañ ci tuuti.
Tuuti rek.
Yow noo gisee projet boobu?
Projet bi waaw baax na, xëy na bu ñëwee na si am tuuti njëriñ, parce que instant bi moom chômage bi bari na te dëkk bi neexul. Xëy na bu ñëwee moom Yàlla def ñu am ci tuuti xéewal rek. Incha Allah.
Te yow gëm nga ni loolu war nañ ko mën a
Ah bien sûr, war naa mën a nekk, lu war a mën a nekk la.
War a mën a nekk.
Projet bi, yaakaar naa booy lancé benn projet, war ngay am say nit yoo xamante si nii war nañoo dugg ci biir dëkk bi, dem jege population bi, wax leen projet bi nan la taxawee ak lan mooy njariñu projet bi. Bu boobaa ñi nga xamante si nii projet bi intéressé na leen, ñoom ci seen bopp dinañu def les moyens possibles, bu dee ay këyit yu ñu war a laaj la, bu dee ay financement yu ñu war a defar la, ak lépp loo xamante si nii jàpp nañ ni méngoo na ak ñoom li ñu soxla, profil bi am na fi. Bu boobaa ñoom ñu mën noo taxawee ci projet bi, xam nga, dugal seen dossier, ñu leen jàppale, ñu jàppale leen, parce que fii Tivaouane nan ko wax te dee, jeunes yi yàgg nañu monter ay projets yu baree baree bari, xam nga, dugal ko ci.
Tudd Mansour quoi.
Nekk fii ci école 2.
Maa ngi nekk angle école 2. Waaw, ñu am yaakaar nag ne monsieur le maire li mu wax incha Allah dina ko def. Am nañ si yaakaar trop parce que gëm nañ ne daal lépp lu mu mës a wax def na ko. Te am nañ si yaakaar dina ko wax, rawatina ñun jeunes yi nga xam ne jël nañ décision pour liggéey. Parce que Xaasim, ku xool li man mi gérer si kaw trottoir bi, di fi xëy, di fi yendu, kon xam nga ne Zo Star bëgg na liggéey. Rawatina nag am na boo yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi yor ay jakarta, ñu yor ay voiture, ñu yor ay saret, ñu yor ay clando. Comprendre nga, am na ñoo xam dañuy chômer, ñooñu suñu amee ku leen jàppale dinañ liggéey. Am na ñoo xam ne ñu ngi journalier usine, ñooñu ku leen jàppale dinañ liggéey. Ñun daal ñu ngi lay ñaan monsieur le maire, soo si mënee taxaw nga taxaw si, parce que ñun daal liggéey rek moo ñu ñor.
Soxla nañu ko.
Liggéey moo ñu ñor pour jëmale Sénégal kanam, jëmale Tivaouane kanam.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup mon frère.
Merci beaucoup mon frère.
Merci beaucoup mon frère Khadim.
Am na projet bu bees bu dugg si Tivaouane, muy quartier bu nekk ñu créé fa 10 emplois à travers ay projets. Gëm nga ni loolu mën nañ ko réaliser?
Ah waaw, gëm nañ ko kay.
Waaw.
Waaw. Te loolu moom xalaat bu baax la daal.
Waaw.
Waaw.
Ah, yéen mécaniciens yi nga xamante ne ay xale ngeen, lan mooy seen lan nga gis ni ñoom war nañ leen ko jege ngir war leen a boole ci mbir mi wala?
Ñun daal liñ gis daal, ñu ñëw jàppale ñu ci mécanique bi ak pièces yi ñuy jënd ak yooyu noonu. Ñu jéem a xool nu ñu ci jàppale daal pour affaire bi gën a avancé daal. Waaw.
Lan ngay wax monsieur le maire par rapport ak projet boobu?
Non, Diagne moom ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax gis nañ li muy def ci jeune Tivaouane yëpp daal, waaw. Waaw.
Merci beaucoup sang bi.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Gis ngeen ko. Yor ay salon, lu ngeen ciy wax?
Waa, ñoo ngi sant Yàlla rek. Alhamdulilah, mais corona bi dafa tax affaire bi dafa xaw a taxaw daal. Comme ni mu doon demee nii demeetul noonu.
Absolument.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Waaw, Diagne Sy Mbengue moom ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, parce que gis nañ li muy def si Tivaouane.
Kon daan yéen projet bi ànd ngeen ci te buñ leen ci boolee ngeen jël.
Ànd nañ ci bu baax. Ba bañaa jël. Bu ñu gisee ñeneen sax, nit ñi ay ñeneen dinañ leen si boolewaat tamit. Affaire bi ñu gën ko yaatal.
Te gëm nga ni mën nañ ko réaliser à Tivaouane?
Bien sûr. Mën na nekk, parce que Tivaouane ku leen jàppale moom mooy loolu de. Jeunes yi sonn nañ franchement. Am ñoo xam mënuñu tàllal seen loxo di ñaan. Mais gisuñu lu ñu liggéey daal. Bëgg nañu liggéey mais gisuñu lu ñu liggéey.
Ñenn ñi nee nañ ci génne lu jëm ci wàllu politique, ñii di yàq, ñii di ko jël di ko jox seeni nit. Loolu noo ko gisee?
Non, Diagne Sy Mbengue nag franchement yi muy def day def te Yàlla tax, gisuma ci affaire politique daal.
Kon daal gis nga ni bu ñu ci def politique.
Non, bu ñu ci def politique moom nañ jàppale rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Financement waaw. Tivaouane jëm sa kanam.
Fàttali ñu tur bi.
Adja la.
Adja, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Dañ ko war a saytu, xool li nga xamante ni waa ji moom la proposé, projet bii méngoo na ak li ñu soxla ñoom, ñu financé ko, accompagner ko nag, ndax projet nga jox ko nit ba pare accompagner woo ko, yaakaar naa tamit amul sens. Waaw, 72 quartier nga bëgg a jël ni quartier bu nekk dinaa fa def 10 emploi, nga créé ko noonu. Ah, bu amee de moom dina gën ci population bi, Parce que jeunes yi bëgg nañ liggéey, mais gis ñu ko leen jàppale. Mais damay bañ mu bañ a nekk waxu politique rek.
Politique, c'est vrai.
Waaw, nit ki bu fekk emploi la wax, ah, nit ñi, jeunesse bi ñu ngi koy xaar ba léegi. Ku ci nekk yaa ngi def sa projet teg. Waaw, monta nga teg di xaar. Ah, ñu ngi koy xaar. Bu ñëwee dem ci fi mu war a dem. Ah, mu doon am bañ benn parti pris.
Waaw, mu ñu bañ cee lal politique.
Bañ cee lal politique. Incha Allahu rabbi, yaakaar naa projet boobu noonu dina doon loo xam ne li gën si Tivaouane la. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko réussir. Xam nga, parce que nag ku teg ay projet lal jéego yoo xamante ni jéego yu am solo la pour Tivaouane. Dañ lay encouragé.
Lay encouragé.
Yàlla na ko Yàlla motali. Mu doon loo xam si njariñu Tivaouane lay doon. Njariñu jeunesse bi lay doon.
Merci beaucoup.
Yàlla na ko Yàlla def.
Merci.
Moom it Yàlla bàyyi ko fi ba lépp lu mu nal Tivaouane yéene ko ci, Yàlla defal ko ko, ah. Waaw.
Merci beaucoup promo. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Merci beaucoup, c'est mon promo.
Babacar Ndiaye, waaw, comme d'habitude, taw faay mooy loolu.
Ayca, noo gisee Q10 bi nga xamante ni la mairie de Tivaouane andi na ko?
Waaw, nice, ça va, baax na. Su nekkee ay koppar la yu ñu joxe moom, koppar moom ñëpp ko soxla moom, bu ñëwee gars yi jël moom. Waaw, lu baax la, initiative bu nice la pour jeunes yi quoi.
Ah, te gis nga ni mën na wàññi chômage yi nekk ci quartier yi.
Waaw, lu baax la, parce que loolu initiative bu nice la, war na mën a wàññi chômage yi. Waaw, parce que loolu suñ ko defee amu fi woon, kon kay suñ ko defee mën na baax. Waaw.
Te gëm nga ni mën nañ ko réaliser? Quartier bu nekk am 10 emplois.
Non, war nañ ko mën a réaliser, quartier bu nekk mu am, parce que loolu ambition bu nice la, mosu fi am nag. Lu am lu bees moom nañ si jàpp rek mu jëm kanam. Waaw, baax na de. Financement lañ bëgg ñun rek. Koppar rek, koppar. Waaw, na ñëw.
Kon sa mbokk coiffeur yi war nañ leen ci mën a boole.
Waaw, ñëpp, tout le monde, waaw, ñëpp, ñëpp yëngu.
Bu ñu beddi kenn daal.
Ñëpp, jaaykatu ndekki yeeg ñëpp, bu ñu bàyyi kenn, amul ku ñuy bàyyi. Tout Tivaouane, tout Tivaouane, ku yëngatu rek si informel.
Ñoom Financement lañ bëgg.
Waaw, informel moo laaj loolu. Ku nekk si informel rek, yow war nga mën a nekk si loolu. Incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup, Baba.
Waaw, ñoo far yow, t'inquiète.
Anyway, merci
Anyway, bye yow.